Yéen a ngi déggandoo. Waaw, surtout bu Père Noël bi foofu la ñuy commencé. Gis nga, comme nu ma koy waxee rek, tant que yéen a ngi nekk si connerie, fii lay mujj. Voilà, ngeen ñëw joxe seen bopp ak seen ruu lépp. Lu ñuy dund tey Sénégal, kan moo nu ko teg? Su fekkee ni que sëriñ bi moom moo jël Macky Sall làqal ko ba pare, man nag la moom si jaaxal, ku mu ko dénk ak ku mu ñaan moo tax ñuy dund safaan. Moo tax boobu ba léegi moom ak ku mu dénk ak ku mu ko dénk di nu teg safaan. Mënunoo am ndox bu neex, mënunoo dund dund bu jaar yoon. Muy ki ku mu ko dénk la, parce que dénku ko Yàlla. Su ko dénkoon Yàlla, Yàlla boroom yërmande la, au moins dina am yërmande. Mais ku mu ko dénk sëñ bi, sëñ bi la ab nit la, nit ko geñoom, nit ku bëgg ku jiital ay faraawam ak ay bëgg-bëggam. Voilà, nit ku dugg bu jiital ay bëgg-bëggam nag moom balaa moo yekkal kenn, yekkal boppam. Yaa ngi comprendre? C'est ça le problème. Si loolu la ñuy dox, si loolu la ñuy dox, si loolu la ñuy dund. Ay paaw defeya déggal ma la, ay vaurien, ay secte, ay secte, ay sectagénaire, ay sectologue lañ koy wax wala sectagénaire wala xawma lan, ay vaurien de la basse espèce, ay waay yow, des moutons de prairie, ay moutons de prairie. Seen lii leen ngemboo foo leen fekk ay morfondre comme ni ko bàyyi booy rote booy bas defee léegi. Waaw, ñun de ñun waxuñu kenn dara, wante da ngeen di fen. Yéen a dëkkee tooñ umma islamique, di tooñ bépp muslimiin ak muslimaan, di jël seen musiba di ko dugal si yoonu islam, ba pare ba ko imposer jullit yépp. Ku wax nga daan ne ngeen ne seen loolu moo leen moom, ku ruu nit ñi foofu la ñuy jaar. Su nit ñi wëlbati koo ngeen bëgg yuuxu. Yéen ku ngeen yëpp, vous vous foutez de qui? Man wax naa leen ko une mille fois, te ça va être la énième fois, te nee naa leen su duggul rek ñun duñu sonn di leen ko répéter. Su ngeen tàyyiwul duñu tàyyi. Su ngeen bëggee nu may leen jàmm, génnee leen seen connerie ak seen business yi, ngeen dem uti seen diine bopp li jënti ko fa. Yee lu ngeen di wax, génnee leen si turu Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, génnee si turu yoonu wala turu alquran. Boobaa dem leen lekkante leen, jël leen seeni doom, wanteer leen, sëy leen seen biir, doon leen ay golo. Déggool ma, naaw leen, vous allez voir qui ça intéresse. Mais tant que yéen a ngi koy jël di ko toftantal si yoonu islam, bëgg koo teg si noddu Muhammad rasulillahi, bàyyi, on va tous se mettre debout devant vous, di leen fàttali que di leen xamal que ni ay duulkat ngeen, da ngeen di fen, da ngeen di fen. Loolu ku mu naqari nee naa na nga mat sa bakkan. Def leen coalition, dajale leen, dajaloo leen, ubbi na waaye yéen da ngeen sonal seen bopp. Fexe leen ba génn si coow li te tontu woo leen nit ñi wala leeraloo leen nit ñi. Ngeen foog ne ni que ay saaga wala wax yu bon yu ngeen di wax mooy tax nit ñi daw wax gi. Boo mooy tax nag ñuy gën a jàpp wax gi, parce que ñun lu bon dafa fees si suñu dëkk bi. Danoo sonn si lu bon bi, du ñuy yeew dëkk bi, kenn xamul lu muy xeeñ. Fii kenn ragalaatu lu bon. Fii bés bañ nañ ko ba xolal, am na si ñoo xam ne moins un ay puub leen naroon def seen biir ngénte. Dëkk bi puub kese la, puub kese. Donc nag yëfu reewande yooyu ngeen di teg fii, ngeen di ñëw fekk ko fii, ngeen di ñëw fekk ko fi. Fu ngeen ko woote nu wuyu leen. Nee naa leen reewande bi suy metti bay metti bay metti, si yéen lay metti, parce que lu ngeen fi teg nu teg ko seen nodd ñooñu, ces vauriens là, cancrelier doomaraam yooyu, nu teg ko si seen ndey yooyu ak seen baay ngeen yóbbaale. Loolu foog mu leer seen bopp yi. Te nee naa leen ça va être clair, bu leen sax sonal seen bopp. Murid yi ay doomaraam leen, maa ko wax, c'est tout. Looloo leen naqari ngeen di naaw ki di dëpp gi di dal. Chaque jour nee naa leen ma yeew di leen ko wax, ay doomaraam ngeen. Chaque jour ngeen ma koy won ci seen kacapan, seen imbécile ak seen ñàkk teggin. Moo tax ma gën leen a réew tamit, gën leen a con, gën leen a wobbantiku, ñëw fekk leen fii ne leen xool leen fii ngeen may fekk. Man dinaa leen xoolal, defar fekk leen bu baax. Je vais ma yéen a ma def mbaa man lu ma mbaame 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 si yéen laa ko jëlee. Donc nag su ma demee ba maak yéen nu mën a toll nii, nee naa leen am ngeen problème, am ngeen problème. Voilà, duul lekk ngeen mën, duul ngeen a duula duula duul ba gëm seeni duul, duula duula duul ba léegi dernière solution mooy lan? Waaw, maandu leen. Doo ma nekk mbete duul. Waaw, duula duula duul ba soo taxawee léegi amoo la ne waaw maandu leen. Waaw, léegi ñun ñoo def waaw maandu leen. Ma ne ko mbete duul.
Waaw, léegi ñu dégluwaat beneen.
Juddoo fii ci Sëñ Tuubaa, wëlbati ko di jëf jëfi noonam. Loolu moom mayetuñ ko kenn, mayetuñ ko kenn, kenn koo xam ne am nga mën, yaa ngi moom sa bopp te jàpp sa liberté ba am sa sañ-sañ di manifester ci lu bokkul Sëñ Tuubaa. Na nga xam ne fii moom, fii Tuubaa moom jëlee naa ko, waaye feneen fu mu xewee itam ci Sénégal dana joxe ndigal ñu faj ko. Faj gi nag du ci juboo kenn, waxuma laa di rey kenn, waaye nag yar lay doon. Képp koo xam ne xam nañ ko ci yow fii ci Touba moom, boo ba defee benn manifester boo xam ne te du ñàkk a jiwu Sëñ Tuubaa tax, loolu moom daañ toj sa kër, génne la ci nga génn Touba. Loolu rek mooy wax bi, jeex na. Loolu rek moo ci gënoon a am solo. Waaw, li ci des nag mooy noonu rek ni ma waxoon rek, nanu góorgóorlu bu baax.
Xam ngeen ni ak xalif bu mel ni un fou comme ça là, pourquoi on s'étonne taalibe yi doon ay dooma xaraam nekk si suuf di saaga wante? Ah, on a qu'à se dire la vérité. Ngeen xalaat leen wante dëgg. Soo xoolee un xalif comme ça, un fou comme ça, un imbécile comme ça, ah, pourquoi moom tey jii nii taalibe mi ñoom du ñu ngeen di saaga? Soo déggee xalif bi lu ñuy wax, lu Olof Njaay souvent tamit di wax dëgg la, naar bu ndaw bi lu muy wolis ba di ko wax si naar bu mag bi la ko jàngee. Yee ba pare nag dégg nga nag Muntaxa, xam nga Muntaxa nee naa la ñu bëri déglu nañ vidéo bi, mais dégguwunu sax wax gu mu wax ak comprendre wax gi. Daane biir Touba moom génnee na fa sax affaire de marché, parce que affaire de marché bi la doon tere gars yi bu kenn génn ñaxtu. Nee na nag bu kenn génn ñaxtu lenn loo xam ne ni que lu jëmalewul si waxum Serigne Touba. Loolu murid yi la ko doon waxal. Laal mu daal di naan ay affaire ba pare nag daal di ne Touba si boppam moom xamul fan, mais foofu jëlale na ko fa, jëlale na ko fa mooy loolu. Ba pare keneen ku nekk feneen sax ba koo def dina yónnee ay nit ñu ñëw faj ko. Donc murid yi la doon waxal, mooy ni que murid yu nekk biir Touba bu nu marche, mais tamit murid yu nekk si yeneen town bi ak yeneen sax ku si marche ba sëriñ bi xam ni que yaa ngi marche, dina yónnee ay nit ñu faj ko. Te léegi amoo leen droit marche lenn loo xam ne ni que lu jëmee si seen bakkan wala yéen seen dund wala lu wala defar seen life, joxu leen autorisation boobu. Lenn ngeen wala génn marche ko mooy luy jëm si mbirum Serigne Touba. Point est clair. Yaa ngi comprendre wax gi nekk noonu. Léegi nag soo déggee nag un xalif comme ça qui raconte cette merde, pourquoi ça vous étonne su ngeen gisee dooma xaraam yi comme nu ma ko waxee ñuy toog si suuf ak raconter de la merde? Ah, bu mu leen déranger, bu mu leen déranger, taalibe yi mën a saagante, mën a xas, mën a wax wax gu bon, parce que taalibe murit boo gis moo ngi jéem a xool nu muy yàqee moroomam wala lu bon si moroomam. Soo jugee di wax ak moom nag lu koy lu bon si diineem mu mer. Soo jugee naan ko yow lii nii, yow xam moom danaa la yow da ngaa alko, yow moom lay kii mooy day jéem a xool lu bon si yow. Mais léegi yow moom lu mu topp soo si nee mais naan ko yow sa diine bi yow da nga naan man maa bon, man maa kii, mais yow sa diine bu nga topp yow sa Yàlla bu ndaw si 33 femmes, ñetti yu bokk ndey ak baay ki demi-sœur bu mu yoroon. Ah là maintenant nag laal nga problème nag, ça va partir en couille. Ah yaaka waa yaaka waa yaaka yaako yaaka yeke yaaka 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 yaa bu yaka bu yaka bu yaka. Et on ne comprend pas, on ne comprend pas, ça part avec tous les fesses des mamans, parce que lu tax ñu réer leen gàkk nen. Voilà, loolu la fi seen sëriñ si nekkee woon, taat taat taat. Waaw, ça les problèmes. Ah, suñu jugee ñoom mën nañ laa calamiser, mais ni ko yow yaa ne kaay leen ma yóbbu leen àjjana, wala yow yaa toog teg daa di ne damay yóbbaate àjjana, wala yow yaa laal addi yow kenn, wala yow yaa toog daa di ne ni que Yàlla jox na la ay ruu wala fay na la ay ruu. Yaa ngi dégg, le problème d'un demi-dieu qu'on éclaircit devient maintenant le problème d'une personne lambda qui cherche à arriver vers Dieu. Yaa ngi comprendre? Yow mii di seet sa bopp léegi nag yow la ñuy sëf nag léegi problème bi, wala say ndey wala say baay, xam nga, voilà, parce que rek mënunoo layal Yàlla bu ndaw bi. Voilà, Yàlla bu ndaw bu fi ñëwoon ak ay kiraamaam ak ay naawam ay affaire am, waaye léegi mënuñu koo layal. Léegi nag léegi pour nu génn si wax gi mooy foog yow nga bon, sa ndey bon, affaire yi léegi moom xamaa amaana yow si biir sa bon si moom foofu lay jaaree baax.
Yaa ngi comprendre? Soo laajtee ba tey kenn du la toog, yow moom da ngaa réer, ah yow kii. Waaw, mais ñu nee naa la ñu gis yoon bi, ñu xam ni que ñoom gis nañ yoon bi ba feeñ ba léegi, ils ont des problèmes à expliquer. 3 ans, ils ont des problèmes à t'expliquer ni que fii mooy yoon. Voilà, mais ñoom daal xam nañ ni que voilà ñoo ngi si yoon, mais tout en ne pas sachant ban yoon lañ jël et que tous les autres nekkuñu si dara. Mon pays est formidable. Nee naa leen ñuuxit yooyu c'est ut ay cancre, ngay ut ay vagabond, ngay ut ay vrai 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 clown clown clown, nga romb leen. Sama waa ji, man ngaa dem tëddi nelaw. Ah, man ngaa dem tëddi nelaw, xam ni que yow dootoo jàpp tous Sénégal, parce que ñeneen ñu ngi siy jàppaat, ñu ngi siy teg yëpp, dinañ tane, dinañ tane tane. Ne non, ñuuxit boo si débat su la newul jërëjëfe diw wala toog di wax di la jaay ay affaire de kii, nee naa la duñ la tegal lu am bopp lu am genn, duñ la tegal lu am bopp lu am genn, lu dul ay waxu dof. Voilà, lu dul ay waxu dof, kenn xamul lu ñuy expliquer. Waaw, xaaleen sama audio bi nam naa ko.
Léeg-léeg daanan woor, mais buñ musaan ñëw da leen di dogloo wala ñu koy ñenn ñi di ko nëbb. Waaw, bu ñuy laaj ci ay ndogo la plupart fin koor gi nag lay doon. Ba mujj na sax dañuy wax naan taalibee Kajoor, taalibee Kajoor moom kenn mun leen a tee woor. Waaye man dama daan woor di ko nëbb, di julli di ko nëbb. Waaw, loolu lépp da ko doon def ba ay jamono nag bi ma demee Màkka, comme ni ma leen ko waxee. Xam nga Màkka moom neexut a nëbb, ndax moom Sénégal moom xam nga ni kon dégg na dem nga Màkka, àllaaji bi day jolli, àllaaji bi day jolli. Ah, te ba pare aussi, ah, xam nga dem Màkka moom ab avion bu naawee neexut a nëbb. Comme ni ma koy waxe, avion moom ca kaw lay nekk, julli nag ci biirum leen nga koy defee. Waaye Màkka moom da ngay wàcc, ñëpp di ko dégg nga dem. Bi ma demee Màkka daal, ba ma ñëwee lañ ma dàq, lañ ma dàq moom. Waaw daal ni ma yoon wi du yoonu julli, du yoonu woor, du yoonu aj Màkka, yoonu ñàkk joxe la, yoonu ñàkk joxe la. Booy joxe yaa ngi dem, boo joxeetul taxaw nga, booy laaj dëpp nga. Te man moom fasatuma yéene di liggéey di jox kenn mu toog ca kaw, kooku duma ko def. Avion moom ca kaw lay nekk, julli nag ci biirum leen nga koy defee. Waaye Màkka moom da ngay wàcc, ñëpp di ko dégg nga dem. Bi ma demee Màkka daal, ba ma ñëwee lañ ma dàq, lañ ma dàq moom. Waaw daal ni ma yoon wi du yoonu julli, du yoonu woor, du yoonu aj Màkka, yoonu ñàkk joxe la, yoonu ñàkk joxe la. Booy joxe yaa ngi dem, boo joxeetul taxaw nga, booy laaj dëpp nga. Te man moom fasatuma.
Dégg nga, booy laaj, dégg moo tax soo nekkee ñuuxi doo sañee lay loolu lañ lay tegal. Yaa ngi ko booy laaj dëpp nga. Donc yoonu murid da nga siy nekk te doo si leer, moo tax mu bëri kànk. Gis nga mbaam yi, voilà, parce que suñu si laajee ne la ah saa waay lu nga laajte rëy na de. Daa am ay laajte yu rëy, am ay laajte yu tuuti, am ay laajte yu lay dugal, am laajte bu lay génnee. Yaa ngi comprendre? Ak di la dëpp ki di la dippi. Moo taxit mbaam yi léegi nag foofu noonu nag ñu am seen zone d'ombre. Xam nga lan leen koy complété, lan leen fay def? Seen yii ngeen di gis. Yaa ngi comprendre? Mooy seen gàcce gi topp leen, moom leen koy complété, parce que amul luñ fa teg, gàccee fay des. Léegi nag wax gu bëri gii leen koy complété. Déglu leen nu pare audio bi.
Yéene di liggéey di jox kenn mu toog ca kaw, kooku duma ko defal kenn. Ku ko yaakaar xar suuf si dugg ci.
Waaw, kii ko am fulla la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Boo joxeetul taxaw nga, booy laaj dëpp nga. Te man moom fasatuma yéene di liggéey di jox kenn mu toog ca kaw, kooku duma ko defal kenn. Ku ko yaakaar xar suuf si dugg ci.
Waaw, ku yeewoo nga.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baye Maguette, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Waaye man damaa jàpp ne yow xëy na dangaa xamutoon yoon wi dëgg-dëgg, ndax yoon wu mel noonu nga xamante ni macha Allah neex lool, maanaam nit koo xamante ni doo julli, doo woor, doo def dara, ba pare te boo dee ñu lay xëccoo ci aljana, kenn ku ne naa maa koy dugal.
Xamu ko.
Loolu wax dëgg nag moom, est-ce que yow dëgg-dëgg yow yoon wi xam nga ko? Maanaam waxuma mariirandoo yi nga xamante ni dañuy dugg ci yoon yi te xamuñu ko, mais yow est-ce que téere yi nekk ci yoon yi, parce que bu ñu xoolee yoonu Baye Fall mu ngi nekk ci yoonu Murit, ndax seen téere yi ndax xam nga ci dara, ndax yow woon nga ci daal, ndax doo ci woon am mariirandoo moo xamante ni rek dangaa riir dugg fe ba ci àgg riir génn ci? Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleyka salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waa El Hadj Omar, laaj nga laaj bu am solo de.
Waaw, beneen bi ci topp mooy li nga wax ni neex na, effectivement neex na, waaye nag Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon ne xul aatoo burhanakum in kuntum saadiqin. Burhaan yooyu nag laa amut, indi leen lay bu ngeen lay, ndax lay kenn musuma koo mën a tegal, ndax Yàlla subhanahu wa taala la mu digle daf koo jaral mu wut ponkal mu toll ni Jibril, ponkal mu toll ni Jibril jox ko ko, mu wut téere bu rëy bu toll ni alxuraan boo xam ne lottal na ñépp ci kaw suuf, mu jox leen ko samp ci am ndënd, ni ko ko mën na nga ñëw def ko ba digg ca wenn saar, ni ko ko mën na indi wenn saar, woo leen ku ngeen yaakaar, woo leen seeni dimbalaa. Kon dafa samp ndënd moom Yàlla li muy rëy ak ngand lépp daawuñu ko samp ndëndam, wut malaaka mu rëy mu toll ni Jibril mu jox ko téere bu rëy, wut yonent boo xamante ni mooy xaatama nabiina wa imaamil mursalina, muy salawatullahi wa salaamuhu alayhi, yónni ko jox ko téere boobu te munul bind munul jàng, mu fexeel ko ba mu ko koy leeralal ko nit ñi ba mu leer naññ ci bopp nit ñi, xamal nu àjjana xamal nu sawara. Mais ñeneen ñi ca des dañoo takkan suñuy pas-pas foofu rek, mais nanguwul koo leeral. Te boo laajee ñun la da ngay diŋat, boo laajee ñun la da ngay critiquer, doo laaj da ngay sëgg di dem rek.
Lii du man ko maa koy njëkk wax dëgg, lii ñëpp a ko wax si yoonu murit, yoonu murit. Non ñëpp ah laa yaa leen doon noo yëpp, ils se foutent de la gueule des gens. Seen coow lee bëreeg mbéj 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 mbéj, duñ tus, duñ tus, mbala mbala rek rëy làmmiñ, grosse gueule glaar. Déglu leen.
Loolu moo ma ci jaaxal. Beneen bi ci topp mooy laaju jàng téere yi. Waaw, téere yi dama ko jàng ba maîtriser ko, ndax téere yi ci ne mooy li ma la ci mën a limal rek mooy tasawudu sixaar, tasawudu subaan, jawharu nafis, munaawiru sudóor, mu laayinu sudóor, maxaalixu niiraan, masaalikul jinaan ak nahju. Téere yooyu yëpp dama ko jàng ba maîtriser ko ba koy tari di ko woy. Téere yooyu yëpp jàng naa leen, dama leen a jàng benn par benn, njàng mu wér, jàng ko jàngale ko. Kon xam nga ni kon xam naa ko. Waaw, loolu moom lu leer la, te amoon ci ay privilèges yu wóor nag, jiite woon ci ay mbooloo. Waaw, ba fii buñ fi musaan ñëw, ma même xaa caatum Sëriñ Tuubaa muy maam sëñ Mor, maam sëñ Mortala bu ñëwoon fii sama oto la daan dugg ma koy dawalal. Maam Mor doomam daana ñëw fii ma koy dawalal ci sama oto. Waaw, ñu jox ma ko ma koy dawalal. Kon xam nga ne xamoon naa leen bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal sëñ Mortala moom ma tëddit, yal na Yàlla tàbbal ko aljanna, yal na Yàlla yërëm ko.
Alhamdulilah Baye Maguette, ñu ngi lay sant bu baax a baax, jërëjëf. Waa léegi yow kon maanaam lan moo la ca génne? Ndax bi nga demee Màkka, parce que dégg naa ngay dangaa dem Màkka, ndax yow dangaa dem Màkka léegi gis naar yi rek ñu convaincre la wala? Ndax ñu bari ci nit ñi daanaka bu ñu gisee naar yi rek dañu mën dañoo xaw am complexe ci suñu mag ñi ñu am Sénégal, bu ko defee dañuy daal di topp diine naar yi. Ndax yow loolu moo la génn ci Baye Fall gi wala lan moo la tax génn daal? Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Diine naa.
Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baad. Salaamu aleykum El Hadj Omar Seck, maa ngi lay siyaare bu baax. Waaw, wax dëgg Yàlla de, bi may waaj a dem Makka jamono booba, ndax booba ak léegi mat na 11 at, 12 at presque. Booba tàmbali woon naa nag di dengi dengi, ndax booba jamono boobu téere yooyu ma jàng laa jàng, xanaa risaala laa ci raxaat risaala. Waaw, ginnaaw ba nag ba ma demee Màkka, wax dëgg Yàlla gis naar yi di jàng alxuraan, bu ñuy jàng alxuraan ñuy jooy jooy yi metti lool ca Kaaba ga, nit ñuy jooy, affaire bi jaaxal ma, mu metti ma, tama xam ni ñii lii ñuy jooy dañoo xam la ñuy firi. Ba ma ñëwee laa ne man dinaa jàng alxuraan, man dinaa fexe ba xam lu Yàllay wax ci alxuraan. Ba ma ña ma doon jàngal téere yooyu, ba ma leen ko waxee keroog ca laa jëkk amee problème ak ñoom. Ñun ma téere alxuraan kenn du ko firi ndax sëñ bi daawu ko firi. Kooku loolu kenn du ko def. Ba buñ daan jàng téere yi sax, buñ ëgsee ci aaya bu nu firi, dañuy wax ah lii de man du ma ko firi, mbind mi de du ma ko firi, mbind mi lañ ko tuddee sax booba, mbind mi ñuul ci biir duñ ko firi. Waaw, léegi ba ma ñëwee tàmbali wax leen loolu, ñu ne ma ah alxuraan kenn du ko firi, man leen man dinaa ko firi. Yàlla dogal ma amoon ay disque yu ne benn sama benn rakk indil ma ko, muy Alioune Sall, ma tàmbali ko am ci benn disque ba mujj nag ma jël Ibrahima Khalil Lo. Ibrahima Khalil Lo, yàlla na Yàlla dolli ko aw yiwu bare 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 bare, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Kooku daal moo ma dajji wekki ma ba ma set wécc nag, ndax ba ma jëkkee agsi ci suuratu Baqara ba muy wax wa istabarraxu lazina tubi'u jooju, ba ma ko xoolee ma xam ne ah ndekk ñi ñuy topp ëllëg dañuy denc ci ñoom, dañuy denc, problème bi dinañ ko am. Ma diglu affaire boobu mu tàmbali déranger na ma nag, mais ma gën a sëgg, ndax booba am na lu des ci man ci tasawuf, maanaam kii day di nga may continuer xuus di dem rek, di xuus di dem nag ba Yàlla def nag ma egg suuratu Ibrahima.
Ba suuratu Ibrahima ci aaya 21 na fa Yàlla subhanahu wa taala di wax wa barasoo lillahi jamia fa qaala du'afaa'u lillazina istakbaru inna kunna lakum tabaa fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay'in qaalu law hadana Allahu la adaynaakum sawaa'un alayna ajazihna am sabarna ma lana min mahis. Mu firil ma aaya boobu, ma ni ko ni wa barasoo lillahi buñ génne fu ñuy génne, fii de foofa de génne fi ci hôtel amul, ci bàmmeel yi rek. Jami'an ñun ñëpp, ma xalaat ma xam ni ñëpp la wax jami'an, Yàlla moom ay waxam lépp lay doon. Waaw, ñëpp la. Fa xaala du'afaa ñi néew doole, ma ni ñii de xanaa mooy ñun ñi niy noggate. Lillazina stakbaru, mu ni ñi ngand ngandalu, ma ni ñii ñooy sëriñ yi. Noonu laa ko doon dégge man, noonu la ma affaire bi doon dikke. Inna kunna lakum tabaa, yéen de yéen lañ doon topp. Fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay'in, xanaa di ngeen nu musal ci mbugalum Yàlla mi tuuti de. Ñooñu tontu leen ni leen xaalu law adana Allahu la adaynaakum, bu nu jubal jubal leen. Ma ni ñii lii la ñuy wax, sawaahun alayna, fii ñoo fi ñëm te ñoom lañ doon bayal ay tool, ajazina am sabarna, bu ngeen jabbutoo ak bu ngeen muñoo, maa lanaa min mahis. Affaire bi nag tàmbali nag ak xaw xam nga rek Ibrahima noonu muy taawiile ak ni muy indi aaye ndeysaan. Su ki ma waxoon moo def tafsir bi sax génn na àdduna taay. May baamtu affaire bi, di ko baamtu affaire bi, di ma gën di wetti. Ma xam ni lii Yàlla wax ci Alxuraan lii film la bu nu lancement yomal xiyam dinañ ko gis. Wallahi azim nii laa ko gise. Ca laa nag tàgg gën a xuus nag ba Yàlla dogal ma jeexal Alxuraan. Waaw, ca laa génn ci lépp nag, man leen banaa man moom fi mu ne mas la dara lépp moom comme dàq nañ ma boole ma ci gën na maa sawar, ma génn ca mbir ma ba set ca wecc. Makka daal ak Alxuraan moo ma génne ca la ma nekkan.
Alhamdulilah, Baye Maguette, kon ñoo ngi lay ziar baax a baax. Waaw, kon bu ma déggee wax ji yow kon.
Léegi nag yooyu moom mooy.
Come back. Dégg ngeen wax dina noonu la fa demee rek. Moo tax ma naa leen su ngeen gisee ab ñuuxit buy toog buy fëgg dënnam wala di expliquer di leen wax waxu mbirum Yàlla wala kii, du ñuy sóob, du ñuy sóob, waxuñu dëgg, duñ koy def rek pour jéem a guux nit ñi. Yoonu Yàlla dara ñoru leen si cause. Tey jii nii lan moo fi andi coow li? Lan moo yóbbu coow li ba fii? Xanaa du nu laajte, xanaa du ay laajte yu nekk si yoonu Yàlla gi? Xanaa du ay laajte yoo xam ne ni que tey dafa nekk si biir yoonu islam, si ay façon lu Yàlla daal di namm taamu ko si ay jullitam pour nu doxee ko mel ko yor melokaan boobu? Xanaa du si loolu la ñuy waxtaan? Loolu day andi problème. Looloo tax benn, waaw, benn secte boo xam ne ñoom nu daal di gis seen bopp ni que ñoo gën ñëpp. Léegi loo wax tey jii nii ñoom nu ne Yàlla leen àndal, que danoo bëgg Yàlla, que danoo respecté Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wante lépp loo laajte si diine gi wala di ko wax si yoon si, ñoom bëgguñu koo dégg. Da leen di naqari, da leen di metti. Ñoom tey jii nii lan leen bëgg jiital si yoonu Yàlla gi ak si xam nga waxu Muhammadu rasulillahi, mooy ñoom seen waxu kooku leen bëgg jël léegi teg ko si kaw tout le monde. Soo waxee nu naqarlu, soo expliqué nuy siisu comme ni ma koy waxee, di gonfler ki di peer,